Madame, Monsieur, bonjour. Il est 12h sur l'ensemble du réseau synchronisé de Sud FM Sen Radio, l'heure de Sud Midi. Tout de suite, les principaux titres de cette édition.
Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, dellu di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu jàmmal, di ko ñaan mu defal ñu jàmmi àdduna, di ko ñaan mu defal ñu jàmmi àllaaxira. Yàlla moo yor jàmm, yàlla nañu ko boole defal. Ñoo ngi siyaare bu baax a baax soppee Almisbaax yépp, di leen bége bu baax. Suñu Almisbaax yi fajar yi dimanche yi dañ ciy waxtaane lu jëm ci wàllu ñaan, waaye mën naa ne rek bu boobaa dañ ciy waxtaane lu jëm ci wàllu tawxiid, ndax ñaan tegtalewul dara lu nit ki wéetal boroomam subhaanahu wa taala. Jamono ju nekk jaam bi day soxla ñaan digganteem ak boroomam, rawatina ci jamono jii ñu toll, danañ ci ñëw. Ndax borom bi subhaanahu wa taala moo bind àdduna, wàccee fi doomu aadama, waaye am yum ko digal, am yum ko tere. Nit ki nag di dund am lu mu wuute ak yeneen mbindeef yu bari, waaye am lum nuróole ak ay mbindeef yu bari. Gannaaw day lekk, day naan, day noyyi. Lekk gi di aw ñam, naan gi di am ndox mu muy naan, noyyi gi di ngelaw lu muy dugal ak di ko génnee. Yooyu yépp nag buy dugg daa am yoo xam ne daa war di dugg di génn, am lu fay des di tasaaroowaat ci biiru yaramam. Lenn li doon ndox mi am lum cay def, lenn li doon deret am lum cay def, ak yeneen ndox yi nga xam ne ñi gën a gëstu ci fànn googu ñoo koy gën a xam. Doomu aadama bi soxla yooyu ndax ak dundam dunde, ndax ak dundam doon dund goo xam ne dund gu dunde lay doon. Moom moomu nga xam ne muy nit, li muy lekk bu toogee ab diir da cay am loo xam ne day soxla mu génn. Nga xam ne li aju ci wér gi yaram ak yi ci aju yépp, li ci ëpp mi ngi bàyyikoo ci wàllu lekk, léeg-léeg mu bàyyikoo ci wàllu naan, wala mu bàyyikoo ci lu nit ki di noyyi, muy xeeti virus yi ak yi nga xam ne moo ci am yépp. Ba tax sax mu daj àdduna. Nga xam ne saa su nit ki toogee mën ngaa wax ne ci ndeyjooram li koy tax a wér lépp a ngi fi, ci càmmooñam li koy tax a wér li yépp a ngi fi. Moom jëmmi doomu aadama ci boppam nag mu bindoo am yoo xam ne day mel ne ay acier di capter li nga xamante ne mooy tooke yi, maanaam microbe yi nga xam ne buñ duggee ci moom dañ koy indil ak feebar. Léeg-léeg mu ñëw ci moom mu tàyyelloo ko, téye aw yaramam, léeg-léeg mu ñëw ci moom mu gëmmentuloo ko, léeg-léeg mu ñëw ci moom mu wocculoo ko, la duggoon du fa am place génn. Léeg-léeg mu dugg ci moom mu di ko sëqatloo, nga xam ne day mel ni ngelaw li doon dugg ak génn, tiwo yi mu doon jaar ngir di mën di dugg di génn, di mën di dugg di génn, li ñu tudde xol ci moom di tëb ak a dal, di pët-pët yi nga xam ne wërta taxaw. Loola mën naa ñëw yokk pët-pët ja muy def ba mu gaaw lool, wala loolu ñëw yeexal pët-pët ja muy def ba mu yeex lool, wala loolu ñëw sax taxawloo ko, nga xam ne boobaa moom la ñuy wax arrêt cardiaque ak yi nga xam ne moo ci aju yépp. Ala kulli alin, olof yi ñooy wax ne yaram wuy tooy rek dana metti. Loolu kon dafa ànd ak nit ñi ci tawat. Ñiy gëstu ca fànn gële nekk ca di góorgóorlu, léeg-léeg dara ñëw duñ xamagun lu koy faj, mu rey ñu bari, ñu jekki-jekki xam lu koy faj. Ña borom bi tuddoon ne dañ cay faatu moom, buñ fa fekkoon saafara seet da leen di faat.
Ndax am na tawat yoo xam ne ku ne xam na li koy faj, waaye bis bu set mu faat lim bu bari. Am yoo xam ne sax xamaguñ lim koy faj, li koy faj, waaye léeg-léeg mu bañ a faat. Borom bi subhaanahu wa taala ak ni muy mooñe àdduna, àdduna it ak waa àdduna ni ñuy jéem a doxale àdduna, waaye yàlla noppi na. Ndax da cee am xaaj boo xam ne ni àdduna di xeexe ci wàllu ay arme, ñu naan guerre ba am na, dafa tàmbulee xewi. Léegi ni ñuy guerre ci continent yi di ko guerre ci réew yi, da ci am loo xam ne média moo koy def, mooy diaboliser sa morom ba dootu jar ab saam. Am ci loo xamante ne nii économie moo koy def, mooy diaboliser sa morom ba la muy jaay ak jënd ak koom-koomam wàcc. Loolu nag dafa am yu bari yu ciy lalu, ndax buñ la tàmbulee daw sam njaay lambu. Loolu daan na am ci pénc, daan na am ci dëkk, daan na am ci ku ne. Jullit bi nag li ko ci war, ginnaaw bi nga xamante ne moytandiku kemtalaayal kàttanam daa war, ndax borom bi subhaanahu wa taala daa soññee ci liy tax a wér, nee na bu leen alak seen bopp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa soññee ci ak cet ba wax ne sax ci ngëm yàlla la bokk. Bokk na ci loolu mu ne boo yeewoo suba li ngay njëkk a def mooy na nga raxas say loxo, ndax xamoo say loxo fanaan. Bala ngaa lekk ñun la na nga raxasu, boo lekkee ba noppi ñun la na nga raxasu. Nit ki sax bu dee óbbule, maanaam ubbi gémmiñam di génnee ngelaw, nga xam ne gëmmentoog coono ak xiif a koy waral, ñu ne ko jëlal sa loxo dar ko ci sa gémmiñ, waaye bul nga ŋàpp ci ngelaw li rek ubbule noonu. Dem ba dañ ko naan bu say loxo tooyee bul ko jox nit booy nuyoo. Dem ba dañ ko naan sax boo demee ca wanago ba noppi na nga raxas say loxo ba mu set. Maanaam lépp loo xamante ne ay prévention la yoo xamante ne nit ki da koo war a def ngir moytandiku tawat ji mu koy indil, lislaam da caa jàngale lu bari. Kon loolu dañ koy fàttaliwaat, waaye mi ngi fi woon, nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ndax am mbas yàgg naa am ci réew mi. Mbas mooy épidémie rek, tawat joo xam ne day dal ci ab gox di wàlle wàlle gu gaaw, loolu yàgg naa am. Bu amee moytu day war, waaye dañ ca daan def ak paj ba noppi di ca def ay ñaan. Ñaan yi nag baax na lool, day ànd ak ngëm-ngëm, ndax yëfi jullit la, ndax daa gëm ne moom dafa am ku fi nekk muy yàlla. Paj mi nag moom itam baax na lool, ndax day tegtale sabab luy doomu aadama, ndax borom bi nee na jàngoro ju wàcc rek saafaraam wàcc na, jàngoroom ju wàcc rek saafaraam wàcc na. Moo tax na nit ki di ñaan boroomam, ndax léeg-léeg ñaaree waral yu metti yooyu di am ci àdduna. Benn bi nattu lay doon, nattu ku gëm yàlla lay dal ci kawam, wala nabluwannakum jaa tax. Beneen ba ca des mbugal lay doon, mbugal ku ne ci ay caaxaan ak mooy yàlla moom lay dal ci kawam. Borom bi nee na danaa leen mbugal ay yoon, waaye li ma ci bëgg mooy kobas leen ndax ngeen dellusiwaat ci yoon wi. Day mel ne day wone boppam naan bu leen ma fàtte maa ngi fi. Moo tax ña dàq faj ci seeni réew bu fa tawat ji duggee seeni sikkim fastewu, ñu jaaxle lool. Te moo ne jàppoon nañ ne tëj nañ seeni bunt ba mucc nañ ci lépp loo xam ne lu mel noonu la wala lu leen di dépassé. Ndax dañ naan science dafa avancé, ñu ne la technologie dafa avancé, loolu yóbbaale médecine ci mu avancé. Waaye saa su nekk médecin yi tiim kaa boo xam ne ñoom ñëppay woowante ñëw di seetaan ndax mu jaaxal leen. Borom bi nee na noppi naa, loolu sama mbir la, nañ ko bàyyeek man. Moo tax ñaan yi nga xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi na ko, léeg-léeg ñu gis ci internet bi ñuy séddale ay ñaan yu bari ak a partagé, baax na. Ab jullit nay ñaan boroomam subhaanahu wa taala lu jiitu dara di ko dal, nay ñaan boroomam bu yu mel nii amee, waaye nay moytandiku moytandiku saayir ci lépp loo xam ne bu ko jëfandikoo mu dox digganteem ak yenn tawat yi ci mu dal ko, waaye mu moytandiku itam mu wàll ko. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu mel nii bu masaana am ci àdduna si ci jamonoom, ba mu amee fu mel ne Saam, dafa waxoon ne bu kenn bàyyikoo foofa ñëw fi nun, ñun tam bu kenn bàyyikoo fi ñun dem ca moom. Loolu mooy li nga xamante ne mooy régal bi ci njëkk. Defe naa sax moom la ñuy wax léegi mettre en quarantaine googu nga xamante ne léeg-léeg ñu def ko ab gox wala ñu def ko aw nit, jël leen fekk leen ci benn boor ndax bañ tawat ja wàlle. Àdduna noonu la, léeg-léeg dañuy bàyyi minorité ñu loru ngir rawale majorité, maanaam li gën a néew lor yem ci ñoom te wér wala mu yem fa te mu jeex, mooy gën ñu bàyyi mu tasaaroo ci àdduna si wërngal këpp. Moo tax ñi nga xam ne ñoo toog ci taabal ya di waxtaan ci wàllu diplomatie, te mooy li ñu wax ne mooy li lënkale diggante réew yi, mooy li dox ci diggante frontières yi, Mooy dox ci diggante nit ñi ak joxlante yi. Loolu da caa mat a bàyyi xel lool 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 lool. Nag ni ko suñ luwaa yooyu waajale, fekkoon na njàngalem lislaam waajaloon ko bu yàgg, donte moom xamut ay frontière, waaye lim xamoon muy ab dëkk wala fu aw nit nekk wala nangam ak nangam, bu fa luy wàlle amee daal nañ xool nañ koy moytandikoo. Ñun suñu réew bu njëkk ngas da daan am di wàlle, wala ci biir dëkk bi siburu am wàlle wàlle gu gaaw, wala wànneen sax yàgg naa am, nga xam ne koo xool mu wànneen, wala bu la dalee koo nuyu mu wànneen. Waaye yooyu yëpp nag buñ ko jëlee méngale ko ak tawat ji ñuy tudd léegi, day mel ne gravité bi ëpp na. Bii moom ñi yeexoon na ñëw jamono te mel ne man dooni gone, ñi ngi door a dégg bu mel nii ci wàllu gaawaay ak ni nga xam ne noonu lay soppi ko, donte déggoon nañ fi bu xaw a nuroog moom te mooy Ebola. Yal na yàlla musal ñu ci tawat yooyu yëpp, yal na ñu ci dégg doy. Te réew ya nga xam ne fa la nekkit, borom bi nga xam ne moo yor saafara yal na ko fa wàccee. Kon jullit bi nay dellu di ñaan boroomam mu musal ko, nay ñaan boroomam mu saafara ko. Ñaan googu dafa am solo ci ñaari xaaj. Mooy ki nga xam ne dafa tawat ci boppam daa war a ñaan, ki nga xam ne tawatagut ci boppam daa war a ñaan. Loolu mooy daa war a bàyyi yàlla xel, daa war a bàyyi yàlla xel. Ndax kii bëgg a ñaan dañ ko wax ne ko na moytandiku ak mooy yàlla. Te léeg-léeg nag musiba yi am ci àdduna yi, mooy yàlla daa bokk ci li koy indi ci àdduna. Maanaam won guñ won ginnaaw yàlla dafa tax léeg-léeg nattu yi di ñëw. Léeg-léeg it wuy si gi ñu wuy si borom bi subxanahu wa taala jox ko nopp day tax itam mu teg ay nattu. Mooy ga moom mbugal lay indi, mbugal day tax mbugal wàcc. Wuy si giñ ko wuy si jox ko suñu nopp day tax léeg-léeg ay nattu wàcc. Te nag ñaan jot na, musta ñàkk jot, waaye gën naa jotati. Ndax olof yi ñoo daan wax naan kër xawma lan, kër njugub lakk lakkaale kër pitax, wala kër picc lakk lakkaale kër pitax. Léeg-léeg lu yooyu day am ci yu mel nii yu bari. Ndax boo seetloo tey fu mel ne Arabie Saoudi, buñ waxee ne jamono jii tëjandeegul nañ seeni bunt ci wàllu umra ak siyaar, dañuy nekk ci waajtaayu aj Màkka, day jot sëkk ci nit ñi ñaan borom bi subxanahu wa taala def saafara ci àdduna si ci wàllu woowu. Waaye nag bu ñuy tudd itam réew yoo xam ne ay sénégalais yu baree nga fa, ay africains yu baree nga fa, loolu sax ci wàllu humanité mën naa xat. Waaye bu ñuy tudd jàngoro ji ci ay réew rek, képp koo xamante ne am nga conscience war ngaa jóg, loolu doy sa yitte sëkk sëkk. Moo tax léeg-léeg ma xool suñu réew ba mu yàgg rek ay ree jàpp ma, ndax jamono ji loolu amee ñun suñu ay télé ñi ngi ci ay troisième mandat, dana fi faluwaat ak du fi faluwaat ak yu xorom yoo xamante ne nii da ngay yëg ne ñun yëguñu lu xew sax. Li waa ji naan ba leen fi saxaar gi bàyyee yàgg na, waaye ba ñu fi saxaar gi bàyyee yàgg na te amuñu njiit yu mat njiit. Looloo tax gaaf gu ne danañu dal. Yal nañu yàlla musal ci njiit lu matul njiit, day tardel aw askan. Ndax day toog ci direction bi ñu jàpp ne mooy dawal, tëli bi ne yàng ba pare muy taxaw nag di for ay déem yu wadd ci tëli beeg di raasaatu ay sump, daal di tardel askan wi nga xam ne ñoom la àndal. Ñaan yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jóoroon na ko te alxuraanul karim indi ko, muy ñaan yoo xam ne mën nañoo dellu ci alxuraan, dellu ci njàngalem yonent bi, te mooy sunna, te mooy xadiis yi, bari na lool. Waaye yëpp day dellu siwaat tey ci yi ma ciy indi yoo xamante ne day dellu ci ki nga xamante ne dafa tawat di ñaan boroomam ngir mu saafara ko, ak ki nga xam ne dégg na tawat ci àdduna si muy ñaan boroomam subhaanahu wa taala ngir mu bañ cee jot. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa bokkoon ci lam daan digle wax bismillahi ñetti yoon, wax qul a'udhu, après itam nga wax juróom-ñaari yoon, waaw nga wax juróom-ñaari yoon a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uxaadiru. Masoon naa ko fi indi, maa ngi ciy jaaraat. Jaar googu jombut danaa ko def audio moo ñaan yi ci aju yëpp bu soobee yàlla. Ñi nga xamante ne jot nañoo jokkoo ak ñun ci suñu WhatsApp wala xawma sax ban buntu laay jaar ba ñëpp mën cee jot, waaye ñu fexe koo partagente ak ñoom suñ kemtalaayal kàttan. Da ngay wax bismillahi ñetti yoon, bu boobaa bismillahi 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 mu ñetti yoon. Nga wax juróom-ñaari yoon a'uudu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uxaadiru.
Wa hu xaa zi ru, wow xaadiru. Bismillahi, bismillahi, bismillahi ba mu ñetti yoon. Nga wax a'uuzu, a'uuzu billahi, a'uuzu billahi wa xudratihi min sharri maa ajidu wa uhaadiru, wa uhaadiru. Ma waxaat ko benn yoon. A'uuzu billahi wa xudratihi min sharri maa ajidu wa uhaadiru. Bismillahi ngay wax ñetti yoon, wax ne maa ngi muslu ci sama boroom, di làqu ci kàttanam gi, mu musal ma ci bépp lor boo xam ne teew na ak bépp lor boo xamante ne war naa teew. Am na itam beneen ñaan bu ca topp, mooy jàngoon nañ ko fële ca daara almisbaax. Maa ngi nuyu baax baax soxna yi yépp, yal na Yàlla defal leen tawféex. Muy azhibil baxsa, azhibil baxsa rabban naasi wasfi anta shaafi laa sifaa illa shifaauka shifaan laa yuxaadiru saxama. Yaa ngi wax borom bi ne ko maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ay wi, muy feebar bi, yow mi nga xam ne yaay buurum nit ñi, yaay aji saafara ji, te foo indi saafara feebar duutu fa jóg. Maa ngi lay ñaan nga saafara. Azhibil bahsha, azhibil bahsa rabban naasi wasfi anta shaafi laa shifaa illa shifaauka shifaan laa yuxaadiru saxama. Am na beneen nit boo xam ne jaaroon naa fi ak yow wax la ko, muy bismillahi alladi laa yadurru maha ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samii'ul aliim. Moom itam juróom-ñaari yoon. Bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiihul aliim. Defoon naa ko ay jamono, defe naa audio ba bokk ci yi nga xam ne jotoon ngeen ca. Bismillahi allazi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samii'ul aliim, ñetti yoon. Bu fekkee nit ku feebar la nag, boo koy seeti wala nga bëgg koo ñaanal tam gën a gàtt, mën nga koo wax laa ba'sa taxuurun inshaa allah, laa ba'sa taxuurun inshaa allah, wala nga ne ko rek taxuurun inshaa allah, da ngay wér bu soobee Yàlla. Am na ñaan goo xam ne bu émission bi di jeex léegi dinañ la ko tegal ci générique bi. Ndeysaan soxna Ami Kolle Ndaw ak ñu baree bari nee nañ dañ ciy toppaat teg seen kurus ba ñaan gi jeex, muy allahumma aafini fi badani, allahumma aafini fi sam'i, allahumma aafini fi basari, allahumma aafini fi badani, allahumma aafini fi sam'i, allahumma aafini fi basari. Yàlla maa ngi lay ñaan nga jàmmal ma ci sama yaram, maa ngi lay ñaan nga jàmmal ma ci li may dégg, maa ngi lay ñaan nga jàmmal ma ci li may gis. Naay dégg jàmm, waaye naa am jàmm ci sama dégg. Waaw, information yi nañu ci dégg doy. Naa am jàmm ci li may gis, bu ma gis mukk tawat, waaye nag naa am jàmm ci sama yaram. Allahumma Aafini fi badani, allahumma aafini fi sam'i, allahumma aafini fi basari, laa ilaha illa ant. Léegi rek mooy tëj bis bu yàlla sàkk almisbaax, ñaan gaa ngi noonu. Koo xam ne dafa tawat moom itam tey ñaan boroomam subxanahu wa taala saafara wala muy moytandiku yi, na jàng alfatiha, nay jàng alfatiha. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdu lillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siraatal mustaqim, siraatal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin. Looloy alfaatiha, dama la koy jàngal ndax fàttali la ko rek. Di jàng itam ñaari saari musluwaay yi, muy xul a'uudu bi rabbil falaq ak xul a'uudu bi rabbin naas. Na koy faral di jàng. Xul a'uudu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri xaasiqin idaa waqab wa min sharri naffaasaati fil uqad wa min sharri xaasidin idaa xasad. Di jàngit xul a'uudu bi rabbin naas, malikin naas, ilaahin naas, min sharril waswaasil xannaas alladi yuwaswisu fi suduuri nnaas minal jinnati wannaas. Ñaan yi ma lay ñaanal ba ma tàmbuleeg léegi di ko wax yépp ay aaye alquraanul karim lay doon ak ñaan yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale ci ay xadiis yu wér, ñu mën ko caa fekk. Nay jàng itam suratul ixlaas, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bu ma ci waxut ab lim rek, li muy tekki mooy nag mën nga koo jàng saa yu la neexee, mën nga koo jàngit lim bu la neex. Ayatul kursi itam ci ñu war di ñaan la bokk, nañ koy boole suñu ñaan te di ko ñaanee ci fànn yépp ak lu mu mën di doon. Yéene ji moo ci am solo, la nga ci yéene ca ñaan ga borom bi subxanahu wa taala dana la ko ci defal inchaa. Jeexitalu sóoratu Baqara it bëgg nañ ñu di ko ñaan, boobu nag moo ci xaw a gën a gudd tuuti, te mooy amana rasulu ba mu jeex. Ñaan yi nga xam ne moom la ñuy tàggoo tey mooy allahumma inni as'aluka min adimi lutfika wa karamika wa sitrika aljamil an tasfiihi wa tamuddahu bisihati wal aafiya. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu def saafara ci mboolem ñi nga xam ne dañoo tawat. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu def jàmm ak xéewal ak mucc ci mboolem yi nga xam ne ñi ngi koy dégg ci àdduna bi. Moom mi nga xam ne lu mu buux mu soriñu, ñu ngi koy ñaan mu buuxal ñu jafe-jafe yi àdduna bi di dund ba dégg sax doy ñu ci, te mu wàccee saafaraam mboolem foo xam ne wàccee na fa tawatam. Moo tax nañ ko tuubal, nañu tuubal borom bi subxanahu wa taala ñaawteef yi am ci penc mi, nañ ko tuub, yi nga xam ne làmmiñ a koy def, yi nga xam ne ay loxoo koy def, yi nga xam ne ñun ñëpp complice lañ ci, nañ ko tuub. Àdduna buñ demee ba ñu naan ngóor jigéen nga daa dagan, ay nit taxaw di ko daganal ci àdduna si, bu àdduna amee jàmm yërmandey borom bi rek la. Waaye yal nañu yokk yërëm bañ ñoo jàppe suñ njuumte yi. Rabbana laa tu'aaxidna in nasina aw axtaxna. Yàlla bu ñu jàppee suñ njuumte yeeg suñ fàtte yi, boo ñu ko jàppee duñ des ci kaw suuf benn minute, ndax ñun ay tooñkat rek lañ, yow nag ab baalekat rek nga. Sukk nañ ci sa kanam di toroxlu, di la ñaan nga wàccee jàmm ci àdduna bi, di la ñaan nga wàccee ko ci mboolem askani àdduna bi yépp, rawatina njabootuk Sénégal ak fépp fuñ mën a nekk. Di la ñaan nga wàccee ko ci àdduna si yépp, waaye di la ñaan nga wàccee ko ci suñu réew yii nga xam ne suñ doole bariwut, suñu kàttan bariwut, Suñuy pexe bariwut, suñu am am bariwut. Jàmm ji ñu may bañ am stabilité, lépp lu baree bari di xew ci àdduna bi dégg di ñu ci doy. Ñu ngi lay ñaan nga defalati ñu ko ci lii nga xam ne ñu ngi koy dégg ci àdduna bi ba lépp doxe fi tàbbi géej, te ñun net li dong doy ñu ci. Yàlla mën na ko, yàlla na ko def. Ñoo ngi jéggulu bu baax a baax mbokk yépp, di wax ne ñëpp ñaan te bu leen ñu fàtte ci seeni ñaan, ñun tam duñ leen fàtte ci suñu ñaan. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu, ñaan ko mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira, defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaaxira. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax.